Ngaare toujours mu ñamal ñu tuuti si Mbaye Guèye, mu nekk loo xam ne vraiment kontaan nañ si. Am na lu ñu si xamul woon. Satanding la tuddoon avant muy tudd le premier tigre de Fass. Yamar Thiam dëkk Castor, dem si Yàlla Yamar Thiam tuddee ko ko, titré au journal Le Soleil: "Un tigre est né." C'était son
Un tigre est né à Fass.
Un tigre est né à Fass.
Waaw, ndax gaañu gaañu ba mu gis. Ak bañ ba Mbaye Guèye bañ. Bu doon jamono bi sa jàmbur dañuy jox victoire ndax ardo. Mu bañ rek, arcade bi ubbeeku, mu dem bëri daan.
Daan.
Léegi nag fitam feeñ fa. Ak jomam ak ngorom ak mën a bëri.
Mën a bëre.
Tur boobu topp ko.
Mais dañuy, man damay dégg, wuuruma nag, ñu ne yow yaa dàqoon bëre Fass, yaa dàqoon bëri ñoom Mbaye Guèye, yaa dàqoon bëri ñoom Tafa Guèye. Loolu yow mën nga ko confirmer?
Non, mais xam nga saabu du fóot boppam. Te man li ma lay wax nii, am na ñu ko fekkee deewaguñu.
Dëgg la.
Mais bu ma toogee man naan maay nangam, maay nangam. Dama bëggoon benn bés rek. Nga tombeek ku ma xam ak ku ma fekkee. Nga laaj ko ci loolu, mu wax la ci quoi.
Ku mel ni Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Waaw, mais Ibou Ndiaye dem nañ Mali, ma toj ko.
Dem nga Mali?
Waaw, dem naa Mali daan champion. Dem Yoff daan champion. Ñëw Pikine daan champion. Ku mës a daan waa Fass maa lay daan.
Ku mës a daan yaa Fass yaa lay daan.
Koo kay déggoo man ni ko fekke woon deewaguñu. Du ma fi nekk naan may nangam ak nangam.
Mais tu pesais combien de kilos?
Kat man maa ngi nekkoon, man j'étais non, 65 kilos.
65 kilos.
Waaw.
Ba ban genre xeetu mbër nga woon ci jamono ji? Boo ko doon méngale.
Man mbëru tànk laa. Boo jàppee sa kenn sama tànk, kenn du ko jàpp. Boo ko jàppee ma daan la. Su ma la roofee ci kaw, dama lay kal pàdd la nga jaaxaan.
Dëgg la.
Su ma demee ba gisuma benn bunt, damay dajale sa ñaari tànk, fiir la, paqueté la. Wala ma wàcc téq la ci suuf. Wala ma lalli la. Xar géppeñ la. Sukkur bi la nga jaaxaan.
Nga jaaxaan.
Wala ma lalli la, wër la ndomb.
Dëgg la. Mais yow, Mbaye Guèye ak Tapha Guèye, ku dàqoon bëre?
Mbaye Guèye ko dàq bëri.
Pourquoi? Foo ko teg?
Ah.
Fekkee nga ne ñoom ñaar, lu tax nga ne Mbaye Guèye dàq bëre?
Parce que Mbaye Guèye bëreem ci arène bi, boo ko comparé bëreem ci mbapat yi ak bëreem ci plage yi, da ngay xam du moroom Tapha Guèye. Mais ci biir arène bi, Mbaye Guèye mënin la indi.
Mënin.
Mënin mooy loo xam ne su ma la ko defee rek dañ naan daan na ko. Mbaye Guèye da daan sol lalli remplacé la. Loolu mooy bëre arène am. Mais bu dee mbapat nag day naaw. Mën a bëri, waaw, mën a bëre Mbaye Guèye, mën a bëre Mbaye Guèye.
Day naaw.
Mu ngi feeñ keroog digganteem ak Ibou Senghor ca arène sénégalaise. Ibou Senghor da ko na jëfal, jël tànk bi aj ko ci kaw. Amateur yëpp jóg taxaw, defe ne Mbaye Guèye daan na. Muy këlbët di këlbët di këlbët di këlbët ba Ibou Senghor wàcce tànk ba, mu daan ko.
Mu daanu.
Mbaye Guèye dafa mënoon bëri.
Tapha Guèye?
Tapha Guèye weccet yi la dajale.
Weccet.
Waaw, weccetu Fass la dajale. Mi ngi ak sama bëri. Mi ngi ak bëri Mbiita Ndiaye. Birahim Ndiaye jàngal ko bëri. Boo jàppee ngeen.
Kat
Ah, parce que moom musul bëreeg Mbaye Guèye, Tapha Guèye.
Musul bëre.
Man nag Tapha Guèye da daan bëreeg man. Nekk xale bu tuuti. Yaayam toog. Ñuy bërentu man ak moom ak magam bu ñuy wax Modou Wan. Waaw.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Noonu la demee. Mais lu tax Fass mosuñu am roi des arènes?
Fass?
Waaw.
Non, moment bi Fass nekkee Fass, boobu roi des arènes amul.
Dëgg la.
Waaw, te jusqu'à présent, yéen da ngeen di wax rek. Mais xam ngeen ne roi des arènes administrativement amul.
Roi des arènes administrativement.
Déedéet, Manga moo yor roi des arènes. Te ba léegi, boobu ak léegi, CNG ordonné wu ko benn mbër. Ñoom ñoo jël ama promoteur yi ñëw rek naan roi des arènes, roi des arènes. Moo tax ma ne woon Manga war na jaay titre bi. Ñu jënd ko pour ñu teg ko en jeu. Parce que ba léegi c'est pas reconnu dans les annales.
Dëgg la.
Donc valable quoi.
Valable.
Waaw.
Ah, d'accord.
Boy Bambara, Boy Bambara, drapeau de la woyof bi mu jël teg ko këram, est-ce que moom lañ maîtriser li nga xamante ni moo di roi des arènes?
Kuy bëre Boy Bambara dàq bëre. Boo doon roofoo rek dina la daan.
Dëgg la.
Mais ñi ko daan ñëpp dañ koy kaawute en général.
Day kaw en général.
Boo ko dóorul mu daanu, pour nga daan ko problème la.
Dëgg la.
Mais drapeau bi nekk ci biir këram, est-ce que drapeau mënuñu koo génne teg ko tournoi bi nga xamante ne ci tournoi?
Drapeau arène sénégalaise Mi ngi mujj si Boy Bambara. Mbaye Guèye la daan jël drapeau bi. Ñu boolewaat ko Mbaye Guèye ba ci biir géew bi, mu ne du bëree drapeau. Mooy keroog bi ko Mbaye Guèye dóor mu daanu. Waaw, mais drapeau bi ci loxoom la mujj, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah, amiin, amiin, amiin.
Mais fit wi Alaaji Ipo Ngari am, fit fan la ko jëlee?
Ah.
Fit wi Alaaji Ipo Ngari am ci làmb, fan la ko jëlee?
Non, fit Yàlla koy jox doomu aadama. Dañ la koy wax sax, mais sant bi ma ko. Xam nga, gor bu bañee tooñ te bëggul ku ko tooñ te du tooñ, yem fi mu war a yem rek, am na fit.
Dëgg la. Léegi dañu xuus si actualité. Semaine bii passée gis nañu nga saf sàpp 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 si réseaux sociaux yi.
Mais dama bëggoon.
Waaw.
Diggante Modou Lo Boy Niang.
Waaw.
Am na ay analyse yu ñu ci war a def.
Waaw, ñu kon ñu xuus foofu.
Ah.
Modou Lo Boy Niang, ban analyse technique et tactique nga mën a def si combat boobu?
Waaw, mais xam nga, man su ma sampee pied gauche.
Waaw.
Yow nga samp pied droit.
Waaw.
Yow pied droit bi, amoo droit ci xeex sax nga attaqué. Da nga war a bàyyi loxo gauche bi di jóg, nga mën a dugal sa droite. Mais tant que yaa ngi jël droite, demale ko ca gauche, li nga bëgg doo ko am, parce que da ngeen di doo leen dëppoo daal.
Waaw. Dëgg la.
Boy Niang, Ama Baldé, li tax neex la wuñ ci Modou Lo, Gris Bordeaux, ñoom ñëpp pied droit bi ñuy jiital la.
Dëgg la.
Boo moo tax booy song Modou Lo rek.
Waaw.
Booy song Modou Lo, bu lay bës rek ngay dem kat appui. Parce que dëppoowul.
Dëgg la.
Dëppoowul, loolu mooy problème.
Loolu mooy problème. Erreur bi Boy Niang def ci biir combat bi.
Boy Niang.
Waaw.
Dafa attaqué xeex bi te dëggalul xeex bi. Mu dem nag ba ndog dal ko ci coup bi ko dal. Mu waroon dellu ginnaaw pour récupérer. Mu ne day jeexal bëre bi. Jeexal bëre bi di song, teew li ngay song xooloo ko. Loolu bokk na ci li ko dal. Buñ la dóoratee nga miir, da ngay taxaw ba récupérer, mais boo fëxee rek sa dara nekkatu fa. Loolu moo ko indil problème bi nga xam ne moo ko dal diggante mugul moo ko.
Mais pourquoi mbëru Pikine yi mënuñu daan Modou Lo? Lan la? Eumeu Sène échoué deux fois, Ama Baldé, Boy Niang. Quel est le véritable problème?
Parce que dañu amul entraîneur bu xam. Waaw, bëri. Mën nga bëri te doo mën a jàngale bëri.
Dëgg la.
Da ngay jàng école.
Waaw.
Doo mën a jàngale école, foog nga dem def pédagogie.
Dëgg la.
Noonu la demee ci bëri. Di nga gis kuy bëri nii kër, mais xamul bëri.
Kon ay Pikine amul entraîneur yu mën a daan?
Non, buñ ko amoon.
Waaw.
Boy Niang day daan Modou Lo keroog. Parce que il était prêt sur tous les plans.
Waaw.
Moo ko sut. Gën ko nekk xale.
Waaw.
Modou Lo ëpp ko doole. Mais Modou Lo xam-xam la ko daan.
Xam-xam la ko daan.
Dafa ñëw rek déglu Boy Niang.
Kon Pikine da nga bëgg jàpp ne Pikine staff moo leen manqué, ay staff.
Non, ponk la nga fa sax.
Waaw, muy kan?
Muy le champion d'Afrique.
Pape Diop Boston.
Mais duñ la jox cër bi ñu la war a jox. Mbëri da ngay waar, dañ koy waar de. Waaw, duñ la jox cër bi ñu la war a jox. Yow da ngay gis jël beeg yëpp.
Waaw.
Mais bëgg ko wax. Wala boo ko waxee bu daanee sax du la tudd. Loolu la.
Léegi Pikine nu ñuy def nag kon ak Modou Lo?
Pikine.
Waaw.
Nu ñuy def ak Modou Lo léegi? Revanche balaa revanche bi jotaat, Modou Lo bàyyi la.
Yow da nga gis ne Modou Lo day bàyyi léegi?
Ah, mais kan la fiy bëri la? Bu fi yemoon sax mu neex la Youssou Ndour waxoon.
Waaw.
Mais bu fi yemee moom ci Modou Lo du neex.
Dëgg la.
Ndax dafa am adversaire yi ñuy gam-gamle.
Waaw.
Naan ñoo mën Modou Lo, mënuñu ko. Loolu bu ko lijjantee ba pare.
Waaw.
Mais mën na bàyyi lamb.
Yan ñooy adversaire yooyu?
Adversaire yi mooy les xale yi nga xam ne ñu ngi yéeg.
Ñu ngi yéeg.
Reug Reug mi ngi yéeg.
Waaw.
Serigne Ndiaye numéro 2 mi ngi yéeg.
Waaw. Tapha Tine.
Tapha Tine mi ngi yéeg. Am na ko Franc mi ngi yéeg. Moom Modou Lo fa.
Franc. Ñoom ñoo ànd.
Ak tant d'autres ci xale yi.
Dëgg la.
Mën nga yéeg ci kaw.
Waaw.
Mais xale yi ci suuf mënoo leen.
Mënoo leen.
Sens nag Yàllaa koy joxe. Mais ku il faut mu may xale yi sens moom.
Mook Tapha Tine ñu ngi koy rumlaamee, d'accord nga combat boobu, Tapha Tine Modou Lo?
Mais Mbaye Gueye Double Less kay ku ko nangu woon, di nga nangu Tapha Tine Modou Lo. C'est la même chose. Mbaye Gueye Double Less a ko sutoon ëpp ko. Waaw, mais ba ñu waxee combat bi, mu xam ne moo fi sës. As gor la, mu dem bëre moom, Double Less daan ko. Mu ñëwaat entraîné. Xool li ko daanoon, mu rectifier ko, daan Double Less. Noonu la mbër di def.
Kon daal yow da nga jàpp ne Modou Lo Tapha Tine, c'est un combat royal logique.
Mais loolu mooy làmb ji. Du man maa ko demandé.
Waaw.
Du man maay boole ay mbër, du ma leen fay. Mais logique ko làmb mooy Modou Lo Tapha.
Tine.
Tapha Tine.
Waaw.
Léegi Modou Lo bu amulee Tapha Tine, fan la war a mën a teg tànkam? Couronne bi fan la koy teg?
Couronne bi.
Waaw.
Foog mu wàcc kon bëreeg Reug Reug.
Mu Reug Reug.
Waaw.
Reug Reug mi mën na yëngal Modou Lo.
Modou
Reug Reug nga xam ne day benn bennal.
Reug Reug.
Ah.
Bërëm bii ma gis si moom.
Waaw.
Iba, di nga ne waxoon naa la ko.
Ah.
Gisuma ko ci benn mbër fii.
Lan la mën a am si Modou Lo?
Mais bu ñu bëree jaxasoo mu mbapat.
Waaw.
Ñoom ñaar mbapatkat lañu. Ku def erreur sa morom daan la. Waaw.
Kon daal yow ñaar ñii di war ñu rëcc Modou Lo, Tapha Tine ak Reug Reug.
Mënuñu ko rëcc. Sa Thiès du am na combat.
Moom waaw, mois de mai.
Waaw, moom tamit ci rang bi la bokk.
Si rang bi la bokk.
Ah.
Ah.
Voilà, jeex na. Parce que Modou Lo pour jëlam ak Balla Gaye effacé wu.
Waaw.
Foog mu daan Sa Thiès.
Foog mu daan Sa Thiès.
Waaw.
Pour 2-0 yi effacé wu.
Ah.
Pour 2-0 yële effacé wu.
Waaw, il faut mu dugg ci famille bi.
Waaw.
Waaw, mais famille bële tamit bu ñu yóbboo woy yi.
Waaw.
Day metti ëllëg ci Modou Lo.
Dëgg la.
Waaw, dafa daan kenn. Wala mu maye sens daal.
Mu may sax.
Waaw, te xam nga.
Waaw.
Man. Man yàlla dafa def Iba.
Waaw.
Yàlla dafa def. Xamuma kenn benn kër bëri.
Waaw.
Doo dégg mukk.
Waaw.
Mbër na ne Iba Ngari ñëwoon na sama kër.
Dëgg la.
Wala woo ma téléphone ñaan ma dara.
Waaw. Loolu am na.
Seeni baay.
Waaw.
Fi lañ ma fekkoon. Ñu mel ni ay Double Less, Aliou Seye 2, Daouda Fall, ñoom ñëpp, Balla Gaye 1, ñoom ñëpp samay xarit la ñu woon. Donc aw ma benn mbër bu mooy famille, mais Modou.